Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Dañ koy dooree ak la nga xamante ni rek moom moo xew foofee ne ci AIBD, di kërub liggéeyukaay boobee nga xamante ni nag nee nañu diggante atum 2022 ak atum 2024 daal lañ fa enregistré ci ay liggéeykat bokkul. Ndax nag ci atum 2022, bu ñu sukkandikoo nag ca kàddu yi nga xamante ni moom directeur ba yëkkati na ko di Cheikh Bamba Dièye, ne daal 275 agents ñoo fa nekkoon, waaye nag itam daal dinay jàll ba 938, maanaam 938 ci atum 2024 bi. Loolu nag daal bu ñu moytul nag foofee ne ci AIBD daañu jublu rek ci la nga xamante ni rek moom moo di série de licenciement. Loolu nag li koy waral rek moom moo daal ngir itam nag gën a fexe ba équilibré la nga xamante ni daal moom moo di anam bi aéroport bi di doxee. Neenañ daal depuis bi ñu fusionné la nga xamante ni nag moom moo di AIBD ak ADS daal ci atum 2022, neenañ daal daanaka sax agent yu bëree bëri fa la ñu profité daal neen signé la nga xamante ni moom moo di ay CDI. Daanaka rek gën gaa gàtt 287 agent, maanaam 287 ci ay agent ñooñu daal daan nañ leen xaatimal contrat wu CDI, maanaam contrat durée indéterminée. Am ci itam sax ñeneen ñoom itam daal toll nañ ci 219. Waaye nag tey jii daal nee nañ nag foofee ne nga xam te nag moom moo di ci AIBD daal 938 ci ay agent ñu ngi foofu, nga xam te nag loolee sax dafa daal di yokku rek la nga xam te nag moom moo di masse salariale bi, ak dem sax dem baan nag ay jiixi jaaxa ci anam bi nga xamante ni noonu la kër googu di doxee. Ngir nag tey jii nag fexe nag ba lépp jaaraat yoon daal, bu ñu moytuwul fa ñu jëm ay série de licenciement daana fa am, ngir daal fexe daal ba itam nag gën a mën a yanganal la nga xamante ne nag moom moo di salaire yi nga xamante ni moom la ñuy fay foofee ne ci aéroport international bu Blaise Diagne. Dañuy jubal ci diwaanu Thiès kaay, wax itam nag ci jéey bi nga xamante ni moo fa am démb ci dimanche bi. Benn dawalkatu Jakarta moom nag nee nañ moom sax ab livreur mburu la. Démb ci ay 18 heures nag laab camion daal di jaar ci kawam, mu jaaree fa daal di faatu. Mbir mi nag mi ngi am ci yoon bi nga xamante nag nee nañ moom moo jëm ci l'hôpital régional bu Thiès. Li andi accident rek nee nañ nag moom borom Jakarta boobu sax ci jamono bi nga xamante ni mu ngi doon transporter lii di ay saaku mburu ngir yóbbul ko seen ay borom nag, ci la daal di perdre contrôle nag li nga xamante ne nag moo di camion bi daal di arrière jàll ci kawam. Ci saa si sax la daal di ñàkk bakkanam. Waroon nag itam sax ci lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoo di sapeur pompier ñu yóbbu néewam fële ci l'hôpital régional bu Thiès. Jamono bi nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xam bu baax a baax ana ci yenn anam la accident boobee daal di am, ak itam sax ndax moom mii dañ koo tooñam déet. Ñu wax itam ci beneen mbir, wax itam nag ci conférence de presse bi nga xamante nag démb collectif des acquéreurs de Saly Joseph daal dañ koy def, muy ñi nga xamante nag ñoom daal jamono bii ñu ngi dund mbirum litige foncier ci seen dëkkuwaay yooyee ne ñoom daal ne nag dafa am benn waay moom te nag moom moo daal ñëw rek woo wax ni que moom site boobee ne ñoom nag neen sax depuis 2009 lañ daal di am site boobee ne, waaye taxul nag beneen daal ka nga xam te nag moom moo di benn français daal bu nga xam te nag dafa daal ñëw rek bind ab kayitam, te sax kayit boobee nee nañu septembre 2024 lañ ko daal di signéel ngir nag mu am la nga xam te nag moom moo di titre de propriété. Ñoom nag neen nag jamono bii farewuñ sax benn yoon ngir daal di bàyyi noonu seen ay suuf keneen ku nga xamante ni dëkkul ci biir réew mi ñëw nar koo jël yóbbu ko. Te nag nee nañ ñoom ñi sax dañoo daal di boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm fexe nag ba daal di am fu nga xamante ni fa lañ dëkk ci jamono bi nga xamante ni nag am suuf ci diwaanu Sénégal daal di metti loolu. Waral sax nag ñoom ñu ngi talal loxo ñaar ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifay réew mi ñu mën leen dimbali ci litige foncier boobee ne. Ci beneen mbir itam la ñuy daal di wax itam rek wax ci sortie moom mii di docteur Ibrahima Sy, di ministre de la santé et de l'action sociale. Moom itam nag daal dinay wax xalaatam ci itam série de licenciement ya nga xam te nag nemmeeku nañ ko ci itam kuréelam googee ne rawatina secteur de la santé. Moom nag daanaka sax daan nañ koy interpellé ci 156 ci ay agent ministère de la santé yoo xam te nag ñooñu dañ leen daal di dàq. Moom nag daan na ci andi ay leeral, neen daal gën gaa gàtt rek jamono bi ci santé bi daal gis nañu 4500 ci ay nit ñoom nag dañ leen daal di recruter sous contrat annuel. Moom daal nee nag itam sax am na ñoom nag daanaka sax dañ leen daal di recruter waaye amuñu lii di diplôme mbaa itam sax capacité pour liggéey ci itam bërëb yooyu ne. Ca boobe jamono sax ay ndaw yu bëree bëri ñu ngi sonn ngir am liggéey, mënuñu koo am. War nag daal moom mi nga xamante ni moo di jëwriñ gi ñu dénk nag wàllum paj mi daal nee na daañ jël ay matukaay ba képp koo xamante ni daal yaa ngi secteur boobu ne te amoo ay liggéeyata yu la fa dugal, di nga leen abal ñu jël ña nga xamante nag ñoom ñoo daal di sonn jàng ba am la nga xamante ni moom moo di seen diplôme. Moom nag ci licenciement yooyu daal ñu gis fan yi nag nee loolu yëpp daal dañ koy daal di assumer, ndax nag ñoom seen nguur gi daal ci transparence rek lañ ko war a yóbbu, fexe daal itam nag ba lépp daal di leer comme ni nga ko waxee rek, jub jubal jubbanti.
Ci jub-jubal jubbanti googee saa itam nag fexe nag ba askan wi itam nag daal di nekk ci dans de bonnes conditions, moo waral nag police nationale daal di am la nag ab série opération de sécurisation. Loolu nag daal li ko waral rek moom moo di fexe daal aar kaaraange askan wi ci li nga xam te nag moom moo di yenn ñaawteef yi. Diggante 28 février jëm samedi 1er mars nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa police nag fépp ki diwaan Sénégal nag daal dinañuy jàpp 450. Ñoom nag ci ay délits yu bokkul lañ leen daal di interpellé, am ci nag 105 yoon te nag ñoom daanaka rek nekkoon ci penc mi di mandi ak taxawaalu ak itam sax ñàkk yor seeni këyit, moo tax ñu daal di leen di jàpp. Am ci itam 33 ci nit ñoom te nag ñooñee daal nécessité d'enquête, maanaam daal ñooñu il fallait que nag ñu daal leen di tee déglu leen, ndax itam ñooñu daal seen comportement dalul woon xel benn yoon. Am ci itam 9 nit yoo xam te nag ñooñee sax ñeneen ñoom détention et usage de chanvre indien lañ leen téye woon. Am ci itam nag kenn ko xam te nag ñeneen moom ay volet la yoroon di ko jëfandikoo. Lu ci mënti am daal itam nag am na ci 8 ñoom te nag ñeneen ñooñu daal dañ leen daal di jàpp nag fekk ci ñoom la nga xamante ni moo di yàmba. Am ci itam nag ñeenti nit ñooñ daal ay produits yoo xam te nag dafay daal di yokk ay cëru doomu aadama, loolu lañ daal di yoroon. Am ci itam sax itam nag yenn nit ci yoo xam te nag ñoom dañ leen daal di téye ngir nag booloo yoroon arme ngir def la nga xamante ni moom moo di seeni ay ñaawteef, ak itam ay jigéen yu jaay seen bopp. Ñooñu ñëpp daal nekk nag la nga xamante nag ci lim bi ñu leen wax léegi léegi, police daal na ko teg loxo ngir rek gën a saytu dem beeg dëkk bi ak kaaraange askan wi ci xaaju guddi gi. Loolu nag itam sax moo waral nag police daal dina teg loxo itam nag 130 ci ay moto ak itam sax 8 oto yoo xam te nag yooyu daal dañ leen daal di placé en fourrière. Yooyu nag itam ndax lu tax mu daal di am rek moom moo di ñu bëri ki seeni ay borom amuñu woon la nga xamante ni moom moo di ay kayit. Waaye itam ba tey rek ci opération boobee police daal dinay encaissé millions yu teg 20,006,700. Loolu nag daal mu li fañ ko yóbbu rek moom moo di ke trésor public lañ ko daal di versé, ndax nag ci alalu askan wi lañ ko daal di jëlee ci ay amende yu nga xam te nag dañ ko daal di bindaloon ñu jàpp. Ñu itam daal di wax rek ci beneen mbir, wax itam nag foofee ne ca diwaanu Simaaf nekk nag ca diwaanu Kër Moussa nag nekk nag fa nga xam te nag nee nañu ab jéye bu garaaw ma fa am, ndax nag benn camion bu doon arrière moo daal di dal ci 5 nit, ñooñee sax daal di ñàkk seen bakkan. Ka ko def nag daal di nay daw, kenn gisu ko ba tey nag, waaye ña ca génn àdduna nag ñoom ñëpp seen koor yóbbu nañ ko ci l'hôpital Ahmad Sakhir Ndiéguène bu Thiès ngir nag xaar ni nag itam nag seen ay mbokk jël si leen. Waaye itam sax ka nga xamante ne nag moo def loolu nag ba tey jii ni kenn gisu ko, waral sax ña nga xamante nag ñoo di mbokk ñi génn àdduna nag jàpp ni rek ak liggéey bi nga xamante ne nag tey jii gendarmerie dina ko def, dinañ fexe ba teg loxo ka nga xamante ni moom moo di chauffeur boobee ne daaw di def ñaawteef yooyee ne. Dañ koy itam rek tëjee ba tey ren mbokk yi ak itam sortie bi nga xamante ne nag moom njiital mouvement Thiès d'abord di maître Habib Vitin daan na koy def démb, daal di nag xëpp kaani ca la nga xamante ne nag moom moo di gestion wu maire bu commune bu Thiès Ouest di Mamadou Djité. Moom nag Habib Vitin daal li mu jàpp rek moom moo di kookee daal daanaka rek boppam lay ndax sax bu moytuwul nag of nag sax dina ko daal di itam saisir, ndax nag daanaka la nga xamante ni nag loolu la wax ci rapport bi nga xamante ne nag itam daal def na ko, wala itam sax budget bi nga xamante nag itam nag tudd na ko, loolee daal jaarul benn yoon ci yoon. Waaye nag moom it Habib Vitin itam sax dem ba mel ni daal ko nga xamante nag nee na moom maire commune Thiès Ouest bi dafa daal lajj, ndax nag bëri na sax ay bërëbu jàngalekaay yoo nga xamante ni ñoo ngi ci diwaanu Thiès kaay, amuñu sax lu mel ni CREI ak itam sax lii di ay jumtukaay yoo xamante ne tey jii kat xale yi mën nañ koo am ngir seen jàngin gën a mën a leer. Waral nag daal mu jàpp ni rek ka nga xamante ne nag moo nekk foofee ne ca commune bu Thiès Ouest daal lenn rek mooy itam feebaram moo di kooku amul accessibilité ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi. Waaye nag moom li mu jàpp rek moo di nag jot na sëkk nag ki nga xamante ne nag moo di maire bi gën a xoolaat taxawaayam ci bërëbu fajukaay yi ak itam sax marché fi nga xamante ne nag fa la nit ñi dajee nag. Itam nag nee na sax am na ay bërëb yoo xamante ne ñu ngi ci marché yi foofee ne mbalit kese la te ñu fay jaayee ñam. Yooyu yëpp nag daal nee na fay la ci mairie bi dem bay bàkkoo naan am nañu résultat yu baax ci seen liggéey. Lu ci mënti am nag daal moo ay vité nag nee na taxaw na teem nag ki itam jàkkaarloo ak askan wi ngir dimbal leen ci yenn jafe-jafe yi nga xam te nag moom mairie bu Thiès Ouest daf ko daal di lajji. Mbokk yi moom noonu am mbégte kontaan te ni ngeen ànd ak ñu saa su nekk. Mbokk yi mu ngi noonu seen fait divers du jour, dañuy ñëw ak yéen det ca la nga xamante ni moom moo di soxna si. Moom nag feebaram moo di dafay jaay boppam bugg ko bàyyi. Li ko ci dugal nu mu demee loolu lépp nag daal na koy expliquer ci benn waxtaan boo xam ne nag feggoo na ko ak suñu naataango yi. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Yàlla def ma dund ci loo xamante ne dafa metti, ay dóor yépp dund naa ko ci. Bu may divorcé woon sax, dama divorcé woon ak ëmb. Après samay famille début bi ñoom ñoo ma dugaloon ci mariage bi, ñi abandonné na ma ci mariage bi, mais après jéem nañ ma comprendre bi ma divorcé, ñi jàppale ma ndax sama jàng yàqoon na ci.
Ñi jàppale ma bi ma nekkoon en état laa def sama BFEM, Yàlla jàppale ma ma am sama BFEM. Bi ma accouché, quelques mois plus tard ma dem di def ay formation, Yàlla jàppale ma ma jot a def ñaari formation. Ma defee ñaari formation yi pare, ci laa ñëw Dakar fii, ndax duma waa fii. Ñëw fii pour utti lu may jàppale sama bopp, jàppale sama doom, jàppale samay famille, ndax ñoom ñoo taxoon ma ñëwoon fii pour utti liggéey.
D'accord, kon problème bi à door de lépp, li jiitu lépp mi ngi jógee ci mariage forcé.
Waaw, mën naa ne si la jóge.
Nan lan def ba dugal ci sëy boo xam ne bëggoo waa ji, xamoo waa ji?
Waa ji moom xaw ma ko woon, xaw ma ko woon. Samay famille sax mën naa ne sama yaay moo ko xam, ndax moom ak sama yaay ñoo xaw a laalante tuuti. Man xaw ma woon waa ji, te année buñ may waa ji xale laa woon.
Ci ñaata, parce que ci ban âge lan la mayee?
Mën naa ne diggante 17 ans 18 ans la woon, parce que année boobu laa doon def sama quatrième, si lañ ma mayoon. Ma muñ, fakkoon naa, wax dëgg fa Yàlla, jéemoon naa fàkk, yóbbu nañ ma police ci sama fakk sax, jéem a convaincre samay oncle sax dañ ma abandonné woon, ne ma bu ma duggul ci sëy bi dañ may bàyyi àdduna àllaaxira. Ci laa muñ dugg ci sëy bi, mais ci sëy bi lu ne gis naa ko. Dóor nañ ma, samay famille nuñ ma abandonné sa gën na ma marqué, parce que dañ ma bàyyoon ci sëy bi. Suñu kër duma fa sañ a dem, duma sañ a jege samay waajur ak waa ji, te waa ji daf ma doon dóor di ma def lu ne. Ma muñ sëy bi, muñ muñ ba Yàlla def divorce am, te xuloo bu ndaw la woon, parce que année bu ci toppoon laa nar a def sama BFEM. Ci problème BFEM bi lañ jotante, parce que man dama bañoon continuer jàng bi, ndaxte moom bu ma gisoon situation bi nu mu doon demee, dañ doon def journée, dañ doon wàcc, da ngay wàcc delluwaat daal ngoon, te man dama doon wàcc midi di ñëw togg, te bu ma toggee pour dellu école damay tardé, prof yi dañ may dàkk. Ñi avertir ma plusieurs fois ne ma ma bàyyi tardé bi daal. Looloo taxoon sama jàng gën a yàqu. Te bu mu yàquee noonu, année dañ ma fi ma dëkkoon dañ ma forcé woon waxtaan ak moom pour que mu bàyyi ma ma jàngaat. Ci wàllum jàng boobu mu am village bu toppoon suñu village, ndax village bi ma nekkoon école bi daf ma raw déjà. Prof boobu lañ jéem a dem waxtaanal pour mu bàyyi ma ma def troisième. Ba ma dem ma waxtaan ak prof bi, prof bi nangu, principal bi nangu, ne ma comme jàng bi commencé na, dama tardé woon ñëw, naa débuté lundi ma ñëw, te bu may dem jàng fekk ma yóbbu kay bu may jàngee. Après bi ma ñibbee kër ga, mu laajte ma lan lañ ma wax, ma expliqué ni ko prof bi nangu na pour ma ñëw jàng foofu, mais dafa ne bu may dem naa indi ay kay. Moom si la ma ne vu que yow sa yaay day jaaykat la, day jaay ay kay, demal ci sa yaay nga jël kay foofu noonu, bi ngay jàngee man dinaa ko fay, parce que dama ko xam. Ma ne ko nañu ànd dem foofu, xam naa ni du ko fay. Ñu ànd, mu ne ma noonu man naa dem, sama yaay lu mu wax moom dina ko fay. Ma dem ci sama yaay jël ay kaye li may jàngee, jël tenue yóbbaale ko si ñawkat. Léegi bi ma ñëwee mu laajte ma somme bi ñaata la, ma ne ko woowal sama yaay, sama yaay wax la ñaata la, parce que danga ne bu ma ñëwee ma wax la sama yaay, di nga woo sama yaay laajte ko. Bu mu woowee sama yaay, sama yaay wax ko somme bi, dama fàtte somme bi daal. Bu mu coupé ak sama yaay ne ma, mu ne ma carrément du ko jënd. Ma ne ko yow sañoo wax loolu, affaire jàng bi fii nii début bi demoon naa ba ma am complication, ma abandonné, xam ne du continuer. Ñu dëkkal ñu forcé ma, nga ne d'accord nga di ma dugalaat école, nga ne ma yow doo ma jàngal kaye boo xamante ni dem si damay dem pour jàng si, loolu mënul nekk. Damay dem wax ci ak sama papa. Ci bi ma doon dem mu wax ma benn kaddu ne ma boo demee di nga ñëwaat.
Loolu lépp sa jëkkër bi nga doon sëyal moo la ko wax?
Waaw, moo ma ko wax. Mu ne ma boo demee di nga ñëwaat, parce que saa yoo demee sa waajur dañ lay delloo ci sëy bi. Man tamit ma waat ne ko même bu dee bii tuur samay waajur dañ may rey, man duma dellu ci sëy bi. Noonu laa demee, lundi la tombé woon sax, noonu laa delluwee dem ci sama kër yaay. Bi ma demee ci sama kër yaay waxtaan ak sama papa, sama papa ne ma naa toog xaar ko ba mu ñëw. Ci toogaay boobu di ko xaar, xaar ko lundi, xaar ko mardi, mercredi ñëwul, jeudi, vendredi sama tante ku bokk ak sama yaay, ku bokk ak sama yaay même famille bi la, ndeke daf ko doon uti ñaareel ci suuf, man xaw ma. Vendredi ku ci guddi lañu dëgg ay tëgg, ñu ne sama jëkkër takk na ñaareel. Parce que man sama yaay ngoon ngoon la ko xawoon na yëg muy wax dënnam day métti, mais man dañ ma ko nëbboon. Après bu ñëwee kër ga lañ ma expliqué ni ko kooku takk na ñaareel. Man si la fekk jëluma woon sama bagage ci néeg bi. Bu ñu waxee takk na ñaareel, sama papa si la wax ni kon sëy bi day tas, parce que déjà man am naa problème ak moom, ma ñëw kër ga réglé guñu loolu noonu, mu dem takk keneen indi ko ci sama néeg, en plus sama bagage yaa ngi foofu. Sama papa si la wax ma dem jël foofu samay bagage ma indi ko kër ga. Si laa dem jël samay bagage indi ko kër ga, fekk man xaw ma woon maa ngi en état. Quelques mois plus tard si lañ xam ne maa ngi en état. Noonu laa nekk samay waajur ñoo jël sama charge ëmb bi yépp Ba ma wasin, bi ma wasinee ñu dugal ma formation. Ma demee ba def formation, 2 ans de formation, bu ma pare si lañ ma bàyyi ma ñëw Dakar fii nii, daan sama doole, jàppale leen, jàppale sama doom bi ma bàyyi sama gànnaaw. Noonu laa ñëwee fii Dakar, def quelques mois tamit, xamante ak benn waay fii la dëkk. Waa ji bi ma xamante ak moom, wax dëgg fa Yàlla, début bi sëy la ma waxoon, mais man dama ko ne ñemew ma parce que si sëy laa jóge.
Waa ji mag la wala xale?
Mag la, du xale.
Ah, tey ba mu doon dikkiral âge mag yi, âge aaji ci ban âge lay toll?
Dina dem 40 ay 50 yooyu noonu ci kaw daal, du xale parce que am na jabar, am na jabar, am na ay doom. Ci laa xamante ak moom, mu wax ma affaire takk. Ma ne ko faak ma xam la yow ban genre nit nga, mënuma dugg nii ci sëy léegi parce que duggoon naa ci mariage forcé la woon, dund naa ci lu ne, dóor na ma ci, dañ ma ci dóor, sama yaay abandonné ma, samay famille yëpp abandonné. Léegi kon bu ma nit bu ma waxee léegi léegi sëy, damay xoolaat ci ku may dugg. Mu ne ma amul problème, mun nañ nekk xamante ci biir loolu. Noonu lañ nekk, noonu lañ nekk ba Yàlla def ma jël si ëmb. Bi ma jëlee ëmb, ma expliqué ko, mu ne ma amul problème, moom dina jël responsabilité wam. Mu util ma chambre salle de bain, ma nekk foofu noonu.
Mais bi nga jógee village ñëw, bi ngay ñëw Dakar fii, sa kër mbokk nga wàcc wala da nga ñëw sa ñëw bopp?
Non, bi ma ñëwee Dakar fii, sama kër mbokk laa wàccoon.
Ci kat nga wàcc?
Ci sama tante laa wàcc, mais sama tante boobu dafa ñëwoon, moom tamit dafa ñëwoon fi liggéey, mais Yàlla def anam bu mu doon utee liggéey baaxutoon, lu ñu ko doon fay baaxul. Si la jëkkëram ne ko mu dellu, ndax jëkkëram new fi. Jëkkëram si la ko ne mu dellu dem toog am famille, kër famille. Bu mu waxee loolu, ma wax ak sama yaay, sama yaay si la ma ne naa uti fu may dëkk. Mu am sama benn xarit bu nekk Dakar fii, ci kooku laa njëkk a nekkoon balaa moom waa ji mu may util nii. Ci sama xarit boobu laa nekkoon. Léegi kooku sax xamul woon may ay neta mag, moom ñoo ko xamoon. Bi ma ko expliqué, mu xam ne mënuma nekk ak ñooñu. Après si la ma ne dinaa la jël chambre salle de bain, ma yor la, dinaa waxtaan ak say famille ñu yëg ko. Si la ma jëlee chambre salle de bain, ma nekk foofu. Premier mois, deuxième mois, daf ma doon toppatoo, daf ma doon jox may lekk. Ma nekk fa man kese, sama famille kenn yëgul ci situation. Sama yaay xamul ni dama ëmb, sama papa xamul. Ma nekk fii ak moom, mu boole ma ak benn waaye ne ma kooku papam bu ndaw la. May dëggante ak moom 2 jours, 3 jours yooyu noonu. Benn jour ma proposé waa ji ne ko est-ce que bu dee diw am na mag bu jigéen, nga jéem a expliquer kooku sama cas, parce que man samay famille kenn xamul, te jigéen bu ëmb laa, xale bu ndaw laa, dara bu ma fi dalee aw ma ku may jàppale, mun na ma indil ay complications. Moom ci la ma ne, moom xale bu góor bi, moom ku ma wax noonu kooku papam bu ndaw la, mën naa waxtaan ak kooku ci détail yépp. Bi ma waxee kooku wax bi, kooku xam nga lan la ma tontu? Mu ne ma moom du taskatu famille, bu ma ko wax ay mbir, ñi jéem a wax ak seen mag bu jigéen pour kooku jàppale ma, vu que samay famille xamuñu ci situation bu ma nekk. Waa ji keroog laa ko mujjee dëgg mu bàyyi ma. Papam bu ndaw boobu keroog laa ko mujjee dëgg ba ma accouché. Waa ji bu ma amee 2 mois la ma arrêté di ma, bi ma amee 2 mois si location bi ma nekkoon la ma arrêté di ma jox lekk. Bi ma ko woowee daf may bloqué, du ma nangu jox ma lekk, wala bu ma envoyé 2000 day toog semaine du ma jox may lekk. Ndox rek laa doon naan, maa ngi ëmb di tëdd ci néeg bi.
Parce que dëgg nga dëggal ñu eggale rek waxtaan pour Sénégalais yi nii seetaan ñu mën a xam c'est quoi le problème, pour nu mën laa taxaw aussi. Su dëgg rek ñu yeggale, parce que yaa ngi fu am solo aussi. Bi la waaj abandonné, di la envoyé 2000 francs par semaine, dem ba defatu ko parce que jotatoo ko, temps bi nga passé pour accoucher, moment yooyu ci loolu nga nekkoon ak loo ko dundee woon?
Léegi kër bi ma nekkoon, gars yi dañoo seetlu woon ne daal damay tëju, parce que bu ma xëyee, bu ma génnee benn yoon wàcc, du ma wàccaat. Mu am sama benn dëkkandoo, jigéen la moom it, mu jéem maa jege di ma laajte li ngay tëju lan la, bëgg xam daal sama problème lan la. Ma nëbb ko ndax dama doon tëju. Billaay Yàlla xam na, amoon na ay jamono dama décidé woon pour xaru.
Non.
Dama décidé woon pour xaru parce que man kese duma am ku may waxal. Damay nekk ci néeg bi tëju, damay yendu, duma lekk, ndox lay naan, nekk ci problème boobu ba demoon naa sa ba naan damay woo jabaram xamal ko, mais damay xalaat tas say jàmbur tamit dan moo ko fi jar. Loolu yépp xalaat nag, demoon naa ba bëgg a jël décision boobu. Noonu laa fa nekkee, nekk nekk ba femme bi ma nekkaloon foofu ba sama accouchement jot. Bi ma demee hôpital, bi ma accouché, femme bi sax moo ma jàppale fay ordonnance yi, sama ordonnance accouchement. Après si lañ ko woo moom waa ji ne ko am naa doom.
D'accord, ci lañ ko woon ne ko am naa doom bin ko ne am na doom, assisté na, présenté na, taxaw na ne jàpp ne moom doom ci taxaw na wala taxaw?
Bañul, début yooyu noonu bañul, parce que après ñëwaat na si kër gi gis xale bi ba ma woo sama oncle, jéem a waxtaan ak sama oncle, moom mu dëggante ak sama oncle ba mu ñëw mu tudd xale bi.
Ñëw na kër ga, tudd na xale bi. Bu mu tuddee xale bi ba pare, bu mu demee ba ma jox ko sama certificat d'accouchement pour que mu déclarer xale bi, nangul déclarer xale bi, yor papier bi, def 3 mois ak papier bi, du nangu déclarer xale bi. Sama lekk, man dama accouché woon, lekk bu may lekk du ma koy jox, lekk bu may lekk pour nampal xale bi du ma koy jox. Bu ma ko wooyee mu ne ma tey suba, tey suba, du ko def. Ki ma dëkkal des fois mooy obligé bu jëndee dekk ndekki mu mayaale ma si, du may añ, du may lekk ceeb ruy, naanu ma ko supp, waxuma ci lekk du ma ko doon def. Li ma gën a tax sax lii ma dugg ci li milieu bi ma nekk nii, benn jour damaa jóg, guddi la woon, parce que dama xiifoon, dem di uti ji lekk, mu am kuy jaay si koñ ba. Dama dem si waa ji, lekk bu muy jaay 500 lay jar yooyu noonu, dem ci moom pour mu leb ma. Fekk nit yi dañ fa toogoon, dañ fa bëri woon. Ma dem ne ko leb ma, suba dinaa la fay. Waa ji taxaw ci mbooloo bi foofu ne ma moom duma leb ndax man duma fay. Keroog affaire bi daf ma marqué, dama doon dox may jooy. Affaire bi daf ma marqué, ma ne lii nan moo ko fi jar? Damay xëy 100 francs duma ko yor, te fii ku ma fi ñaan koo xamante ne xaw ma ko, leneen la may proposé, te dama nekk di nampal, duma am ku ma jàppale, ñëpp a ma abandonné. Ci laa obligé dugg ci milieu bi. Te milieu bi, wax dëgg fa Yàlla, xam naa ne amul avantage. Bu ma deux lu ma ci def matul 2 mois, waaye bu ma fi yàggee leneen mun na ma ci dal waa.
Wala dañ leen di woo rek ngeen ñëw, wala nit mooy am seen adresse ñëw?
Waa, ñi daf ñuy woo ne ñu dafa bëgg a déplacement genre yooyu noonu, ñu dem ci dem, te dafa am risque en fait, parce que des fois dañuy dem si nit yoo xamante ni doo xam ban genre nit la, te ay guddi lay doon, ay 2 heures, ay 3 heures, ba xam ne nit ki dalay agressé, dalay rey, doo ko xam. Te genre nit bu nekk da ngay sëkk ak moom, doo mën a tànn kii lay sëkkal, du kii lay sëkkal. Genre nit bu nekk dañuy sëkk ak ñoom. Naa bokk su ñu muy jàppalewaat ma mën a génn ci situation bi.
D'accord.
Ay ca mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xam te nag moom la daal di wax. Kon nag yaakaar naa képp kenn ci itam nag am na ci xalaat ci anam bi nga xam te nag loolu lay dund jamono bi, ak itam sax lan mooy meilleure solution ngir bàyyi jaay boppam, rawatina nag ci situation bi nga xam te ne itam nag nar na koo dund moom mi nga xam te ne nag nee na ñàkk pexe rek moo ko ci dugaloon. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Am mbégte, kontaante, nuy bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Soukay Diouf depuis Mbour 1 Thiès, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla guddal fanam moom ak suñu papa Alaaj Mamour Mbaye. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax. Itam nuyu suñu papa Alaaj Mamour Soumaré, ah Serigne As Diop, di ko ziar bu baax a baax depuis Italie, ziar ko bu baax a baax moom itam Alaaj Modou Samb soxnaam, ah Jaata Clarisse sama magu bopp, maa ngi koy nuyu bu baax. Hadj Maodo Anne, Souleymane Camara, yéen ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax. Ah Matar Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop depuis Brésil maa ngi koy nuyu. Jojo Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aïssatou Sy moo xam naa ne temps moom koor gee ko jàpp moo tax mu daaroon naa, waaye nuyu naa ko bu baax a baax, macha Allah. Gis naa ne tey Bourama Gassama maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah Pape Ndongo Sène maa ngi lay nuyu yow itam bu baax a baax. Mbay Ndaw 60 64 nuyu naa la bu wér. Jaata Clarisse, Bintu Mané maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boulayka 98 87, merci beaucoup. Ousmane Seydi 91 95 maa ngi koy nuyu. Talla Mbodj, Lamine Guèye maa ngi koy nuyu bu baax. Awa Ndaw borom kër yi, merci beaucoup. Matar Ñaa yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, Ndey Diallo, Valérie Diatta yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc, sama jigéen bopp. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, Mansour Ndione Ndione Kaana, Mansour da ngaa daw ci koor gi, dama la wax dara. Ah Pape Cissé Pape maa ngi lay nuyu yow itam, non yaay professeur bi nag. Mbarka Sougou, merci beaucoup à toi aussi. Moustapha Fall, El Hadj Ndiaye Lambaye, merci beaucoup. Cheikh Ndiaye, yéen ñëpp ah. Amadou Moustapha maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Aminata Diop, Elzo Ndiaye, Fallou Diop maa ngi koy nuyu moom itam. Fatou Danfakha, merci beaucoup à toi aussi. Ak Souleymane Camara, yéen ñëpp rek mbokk ku lim juum. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers. Di leen wax rek mën ngeen ñoo envoyé toujours seen ay fait divers ci 77 618 62 08 ngir jot ñu directement, wala itam sax ci 75 525 52 16 ba tey, wala 77 531 25 79 ngir jokkoo ak ñun ci seen revue de presse ak seen fait divers sur Thiès Info. Mbokk yi, di leen def di leen ñaanal bu baax a baax nag, jaajëfal bu baax a baax le DG Sélétir bi nga xamante ni liggéey bi moo ko coordonné bu jaaree yoon moom la, ndax itam bu duggee à temps réel itam nag moom la. Ñaane ko Yàlla, Yàlla Yàlla sàmm ko. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Rendez-vous suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi mbokk yi.